À apprendre et à découvrir au fur et à mesure que l'exploitation se fera. Sur le champ de Sangomar, effectivement, il y a du pétrole et du gaz, mais pour le moment, ce qu'on sait, c'est qu'il y a beaucoup plus de pétrole que du gaz. Tout à l'heure, lors de la visite guidée, vous avez pu vous rendre compte qu'il y a un dispositif qui est mis en place pour séparer le pétrole et le gaz. Et l'utilisation qui lui est destinée, naturellement, à travers l'injection qui peut en être faite pour créer le maximum de pression possible pour aider à faire sortir le pétrole. Bon, vous savez, avec les ingénieurs, on apprend très vite et comme ils sont très clairs dans leur explication, ça permet d'en savoir davantage. Voilà ce qu'on peut en dire pour le moment. Mais retenez que la plupart du temps, sur beaucoup de gisements, on retrouve des hydrocarbures de nature différente. Mais après traitement, c'est là où on sait quelle est la partie la plus importante qu'il faudra donc commercialiser et quelle est même la partie qui est commercialement exploitable. Parce que dans l'industrie, même avant d'exploiter, il faut évaluer ce qui a été découvert.
Wuy luppe, wuy luppe, ma ni ko ci luppe bi ma gisee neen def ak coow daana tànn am ngeen jàmm. Maa ngi taraxlaxe ba nuyoo ma sax naka taraxlaxe réew mi am ngeen jàmm. Bi ma gisee Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye curux curuxi ba Sangomar, sama xel mi ci Baye Antoine la dem. Yàlla xam na ko, sama xel mi ci Antoine Diome la dem. Cey Baye Antoine a bëggoon pétrole bi, lu mu wax ni pétrole bi, lu mu wax ni pétrole bi, pétrole bi ñu gis ci réew mi moo tax ñu bëgg a taal réew mi. Macky Sall taxaw fee naan di guux ay lexam nag. Baye Ali am réew bu dee ba pétrole feeñ fa ak gaz, terroristes yi dañuy bari. Kon ngeen xam ni ñiy bëgg nguur gi lu ne wax nañ ko, lu ne yàq nañu ko. Gis ngeen tey, gis ngeen tey, imaginez-vous Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye hélico ba, yéen a nga fàttaliku hélico bi fi Baye Antoine jëloon di bonde. Baye Antoine a ngay wàcc hélico ba di bonde mel ni ku mës a laal vol rek. Tey àdduna Baye Antoine a ngi wàcc hélico bi ak tënim yu yëmbax di curux curuxi mel ni ku mës a yëg avion, naan bientôt tey tañuy tey def la promesse, naan bientôt incha Allah 2024 le pétrole sera, le premier baril de pétrole sera exploité. Ndekete yoo ne woon naa la kaax doo kaas doo ko ci guux. Baye Antoine, buñ fàttalikoo ay weer ci ginnaaw gaa yi ne woon naa leen pétrole bi kaas Baye Antoine du ko ci guux. Macky Sall waxi nopp, kaas du ko ci guux. Anamu tey Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi mu taalee usine pétrole bi nga xam ni Baye Ali Sène waslu na ci ak ay ati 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 at, day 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 dañuy dig rek tey lekki million ak i milliardam. Waaw, Alioune Sall waroon ñoo jox sunuy 400 400 ci pétrole bi, ba tey jotuñu ci. Ba pare ab Baye Ali di ñu dig. Léegi nag Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw toog 2 mois 3 mois mu boyal usine pétrole bi. Tey wax dëgg Yàlla, hélico ba nga xam ni Baye Antoine Diome moom la daan jël di bonde du ñu jaay maa fi ne wey maa fi ne, c'est moi le boss. Tey nag wax dëgg Yàlla, hélico ba Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ca yéeg ci fair play ku corrigé yaa xam ni curux biir Sangomar. Barke yow man xuloo jël basar visité ji Sangomar. Maanaam Sénégal am na pétrole, si pétrole baa ngi curux curuxi. Non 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 non, Macky Sall ak Macron luppe nañ. Xanaa xamoo leen ni Baye Macron pétrole bi taxoon muy layam layami, pétrole bi taxoon Macron maanaam marqué ñu à la culotte. Non, yaakaar gu tas nag baaxul de, yaakaar gu tas baaxul de. Macron mi ngi mël ni, Emmanuel Macron mi ngi mël ni mus mu jàkkaarloog ay jën, yoot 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 ba nar a songu jën yi, ay gone xaañ ko xeer. Maanaam yaakaar gu tas. Maanaam Emmanuel Macron mi ngi mël ni mus muy yoot ay jën rek ba war a songu jën yi, nga gis gone yi karkarloo mus mi sànni koy xeer. Yaakaar gu tas. Tey pétrole bi bàyyi Emmanuel Macron, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, luppe. Waaw, luppe ci wa zaahiran ak wa baati man. Pour juste fàttali leen rek, parce que réew mi ay jamono metti woon na, ñi doon naan Pétrole bee tax ñuy taal réew mi. Ay terroriste lañ, ay jihadiste lañ, ay yata kaddam lañ. Tey wax dëgg Yàlla terroriste yaa jël hélico ba ni corox biir Sangomar visiter pétrole bi nga xam ni wax dëgg Yàlla Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo taal usine bi teewoon tàkk. Wax dëgg Yàlla maanaam non Macky non Macky bandi la barki Rasulullah. Xam nga Macky nu mu daan def, Macky daal da daan naan tubaab bu ñëw mun la yaa fi ne, ku dikk soxla pétrole bëgg ko exploiter mun la yaa fi ne, encaissé la bàyyi la nga dem. Ku dikk mun la yaa fi ne, encaissé la bàyyi la nga dem. Tubaab bee dikk moom xoolal jox Baye Alioune Sall ay 400 400 400 yu bari ni ko pour 18 millions habitants yi la. Alioune Sall def ci poosam te naan ko yaa fi ne. Léegi nag Baye Bassirou Diomaye Faye taal na usine ba ci fair play. Ña nga xam ne ñoo war a mën a exploiter usine ba jox na leen ko, ña ngi koy exploiter ci fair play. État continuation la nu koy waxatee sax, état continuité la. Voilà ci fair play ku ko yaa xam. Ah fii de amul faute, ne ko ci fii amul faute, ku ko yaa xam. État continuité la. Comme Baye Ali Sène wax dëgg Yàlla xam naa xaw ma foo ne mais yaa ngi merestiku naa xam naa ne buñ amoon pexe Bassirou Diomaye. Non gis nga Sénégal gars yi, mais gis nga gars yi ah, mais gars yi sant Yàlla war na bépp jaam. Barki Alxuraan non sant Yàlla war na bépp jaam. Gis ngeen moo tax àdduna projet Pastef bii war naa yee ñu baree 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 bare. Bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii, le président de la République, le père de la nation. Macky Sall tolloon nay jamono ku ko fëgg ni ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye man ne ca ŋaam ya ca kaso ba mooy doon ni président ëllëg. Usine pétrole bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye koy taal. Barke Alxuraan réew mi tolloon na jamono yoo xam ne ku ko wax Macky Sall balu fetal la lay dóor. Ñoom seen projet yëpp mooy dañoo focusoon ci Ousmane Sonko. Ñoom seen projet yëpp loolu la, añuñu lekkatuñu naanuñu, seen xel yëpp ci Ousmane Sonko la nekkoon. Focus bu mu bokk bu mu bokk bu mu bokk. Ousmane Sonko tëb miir tayle boppam jox leen justice. Non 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 Ousmane Sonko nag du nit de. Gis nga Ousmane Sonko nag parfois Abdou Guité Seck na ki xutbu la wala lan la, waaye nag jar na taxaw xoolaat. Non, ce gars est très intelligent. Ousmane Sonko dafa Muusa Muusa muus ba dof. Imagine toi ni leen Ousmane Sonko exposé boppam, tayle leen boppam promouvoir parti Pastef bi ci ay minutes, àdduna bépp xam Pastef, ñu jël ko dóor ci kaso bi. Ndekete Ousmane Sonko laay lay la laa, ndekete Ousmane Sonko denc na loo xam ni moo tax gis nga àdduna, maanaam doomu aadama bu ne li nga war a ñaan sa àdduna mooy wér gi yaram, gudd fan, fekke ak tal. Gis nga Bassirou Diomaye Faye mii buñ toogoon ay weer ci ginnaaw, waxuma la président Macky Sall, mais waa Pastef ci boppam, waa Pastef ci boppam ñu waral projet bi 6 mois ci ginnaaw boo arrêté raatoon boo leen nee Bassirou Diomaye Faye mii mooy dooni président ki ñun la déedéet. Mais xoolal fi Yàlla fël usine pétrole bi nga xam ni moo taxoon ñu jiñ ñi jihadiste ak usine pétrole bi lañ bëgg a taal ak dañ fee bëgg a dugal terroriste yeeg ndax réew mi daa am pétrole ak anamu tey. Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu ne ku mu seddul da ngay fande ginnaaw Yàlla ak yonantu bi. Dama ni réew mi fi mu ne nii le père de la nation Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku mu seddul da ngay fande. Usine pétrole baa ngi noonu, tey la ko visité ji woon, saytu sunu usine pétrole bi ci fair play. Baye Bassirou nga sol tëneem nag, bi ma ko xoolee sama xel mi ci Baye Antoine la dem. Baye Antoine ba muy wàcc hélico ba di bonde bonde yoo xam ni mel ni ku mësta yéeg vol rek, di bonde bonde yoo xam ni sa waay di ñu naan maa fi tatat toroxal ñu ba ñu torox. Ci durant un mois avant l'élection ñu def ko ministre de pétrole ci fair play. Gis ngeen tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yal na Yàlla def mu yeggale maanaam mission mébét bi mu am ci réew mi, mu yeggale ko ci fair play. Xam nga ne liy neex na. Boulanger yi tamit wax dëgg Yàlla bàyyi boulangerie, ah da ngeen a mujj wàcce cëpp ngeen. Waa am réew noonu lay doxee. Dama ni kenn du bàyyi Sonko bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañ ni woon mburu mi duñ ko wàññi, wàññi nañ ko. Ñoom ñëpp d'accord nañ ne mburu mi yoon la mu jar 30. Beneen bi ci topp mooy député yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, maanaam député yi ne ci réew mi, du ma tudd benn tur wax dëgg Yàlla. Ah député yi de, député yi de du ma ci sori.
Naa ci def code. Waaye député yi de, lii xeeñ neexul de. Ma ne ko ci fii ak ay weer ci kanam, lii xeeñ Assemblée nationale neexuma dara. Neexuma dara. Lii xeeñ Assemblée nationale fii ak ay weer ci kanam neexuma. Neexuma. Di ngeen gis député bu luppe ba toj ay tuñam. War a dóor ba lajj ko ba toj say tuñ, di nga ko gis tey. Barke yow mal xuloo jël basaar, fii ak weer di ngeen ko gis. Non, réew mi fii ak fan yi, fii ak fan yi réew mi dina neex de. Na ngeen def ak coono. Ma ni fii ak fan yi réew mi dina neex. Junj doy na borom xel bu ngeen dee nit. Na ngeen def ak coono.